Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi soppee Seydina Alassane Salam yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem jullit ñi. Seen mbokk Adama Salam di topp mboorum Seydina Alassane Salam. Tey ñoo ngi fii ci Mbàkke Bawal, topp ci mboorum Seydina Alassane Salam ci ñaari Baay Faal, kër maam Seex Ibrahima Fall, kër Serigne Modou Aminta Fall, ziyaare si xalifaam Serigne Fadilou Fall, di ko baax, di ñaan suma yàggal ko fi te wéral ko. Dégg yëngu-yëngu yi ñu yëngu Seydina Alassane Salam di leeral mbiram, mu woolu ñu diñ ci ñaanal ak diñ ci soññ ak diñ ci ñaax, muy doxinu nitu Yàlla dëgg ni ko Seydina Alassane Salam daan defee. Fépp fu yëngu-yëngu Yàlla nekk rek, Seydina Alassane Salam dox na fa ak tànkam, yëngal ko, leeral fa lu fa kenn xamut, daal di dem yoonam. Doxin woowu la Serigne Fadilou Fall doxee tey, ñëw fi nag fekk fi taalibeem di Serigne Bara Mbodj, Serigne Mouhamadou Lamine Mbodj, ñu gën koo xam Serigne Bara Mbodj. Moom am nag jaaruwaay Seydina Alassane Salam bu ñu di ko nettali ci teewaayu Serigne Cheikhouna Serigne Moussa Faye, Serigne Dame Abdourahmane Lo, Serigne Aline Badara Kane ak Serigne Mouhamadou Dieng. Ñi ñi àndal mboolem taalibe yi ñu ngi toog di teewlu waxtaan bi tey ji di aljuma, di vendredi le 12 mai 2023, fii ci Mbàkke Bawol.
Maa ngi leen di nuyu, sëñ Adama, yaak sa bokki bopp yi nga àndal, di leen masaw ci coono yi, di leen jéggalu it nag, di leen siyaare it nag ci seen barke waajur woowee nga xam ni kéemaani sunu borom la, muy sëñ Alassane Salam, muy ko ñu bari umpule ngir ñàkk toog gi mu ñàkk na toog. Waaye nag am nañu ko leerlu woon ba xam ko ci kaw lañu daal dañ kumpa di dégg muy wax lu rëy, ñuy seet ba xam nu mu amee, ñu dem ba xam ne am na. Ndax xam nga koo xam ni dangaa dikk ci ab dëkk, xamoo fa xenn ci saayir, kenn xamoo la fa ci saayir, nga toog ca pénc ma woote ñu ñëw, nga ni ana diw, te diw moomee ña ko xam ne fa, nga ne ba mu faatoog léegi nangami at la, ña ko xam ne dëgg la, nga ne ana doomam, ñun la mi ngi nii, nga ne ko ameel na diw nangam, te doom ja gis ko ñu bind ko, mu ne ko boo ko fayul nangam, loolu ku ko fekk di nga war a gëm xanaa am déet, te loolu def na ko ba tey. Man nag li ma ci mën a nettali ci fii ma toog, man Mouhamadou Lamine Mbodj, sëñ Alassane da doon xaritu sama mag ji ñuy wax Mor Ngoy Mbodj, ñu naa ko Mor Ngoy Laay, noo bokk benn baay. Mu nekkoon ci kër Alhaji Ablaye Thiaw Laay, doonan loxoom. Sëñ Alassane dafa dem def xaritam, ñuy waxtaan ci lu bare bare, te mu wóolu ko lool, bëggan ko lool. Sama mag jooju it doon ko ma bëggan. Ma dikkee rek mu ne ma daal, man daal su ma sañoon nga xamante ak Alassane Salam. En tout cas xam naa Yàlla danoon fi dajale, mu di ma wax ay kéemtaan yi mu koy wax. Ba ni ma man de toog nañu fii ba yàgg, mu ne ma jëlal sa kayit ak sa bindukaay, ndax am na lu ma malaaka yi di wax te am na njariñ. Nee ma jël sama xalima ak sama kayit, muy wax may bind ba yàgg mu ne ma foofu lañu yem. Sëñ Mor, ma ne ko laay, mu ne ma ku mokkal loolu doo paralysé, waaye dee su ko firi de, baat la yoo xam ne moom mën na ko firi. Man nag may topp loolu ba Yàlla dogal nu daje ci oto, dugge Pikin jëm Sandaga. Ma daldi am lu ma fa jox ku may yóbbante ci Assane Diouf ma ma daa àndal, ne ko joxal ma ko 1000 bi, nee ko na ci jël tax fekk ma barab sàngam, ndax tey la alxames te ginnaaw suba la conférence ba, nee ko na ko jële tax. Bi ma ko joxee baagale ba kooku nangu, bi nu ëgg si Patte d'Oie war a jublu Dakar nag, la ma ne ah yow foofu loo fay wut? Ma ne ko dama fay jàngi. Mu ne ma bul dem. Ma ne ko ah, mu ne ma bul dem de. Ma ne ko ah baax na. Xëy na wax na ma ko waaye sama xel ak wala yàngi. Waaye may toog di toog ba nu àgg Sandaga, ma wàcc Ñëpp wàcc, ma làmb sama poos dindi addiyee jox ko. Man ma lii nag, ma ne ko dama ko màggale li nga ma wax. Ma danga maa xam? Ma ne ko ah déedéet, waaye ginnaaw mag nga te man wax nga ma loo xam ne xam naa ne njëriñ maa tax nga def ko. Faaw ma siyaara la ci, dama yoru lu ko ëpp rek. Mu ne xamuma. Ma ne ko ah déedéet. Ma daal jàpp sama loxo bi ni ma kaay du dem ba nee mu muri muuraay bi woon ma xool ma ni ma xool ma ba xam. Ma siggi xool ko, mun ma xamoo ma. Ma ne ko ah déedéet, xam nga damay woon nit jiir bi. Ma ne xamuma la. Mu ne ma ndax xam nga Assane Salam? Ma ne ko ah waaw, dégg naa ko de wax dëgg, waaye mosuma koo gis. Mu ne boo gisee doo ko xam. Ma ne ko dee. Mu ne foo ko xamee? Ma ne ko Malika. Maa wax nga dëgg, foofa de saab demukaay ci kan? Ma ne ko xanaa sëñ Mor Ngoy. Ah kooku de maa ngi moom benn lanu, du ñaar de, aka bare xam-xam. Ah da nga koo xam? Ma ne ko ah kooku kat noo bokk bàyyi, mooy sama mag. Mu daa demee yur tax ma ci dënn bi, téye ma lu yàgg a yàgg. Daa ne ma yow sama rak nga di. Ah yow kay mënu ma laa ñàkk a wallu. Mu ko waaw, mu ne xanaa dañu laa jox xaalis? Ma ne ko waaw, jox nañ ma 10,000 de. Waaw loo tax damaa gis sa xel mi wala yaa ngi rek. Ma ne ko ah waaye du ma dem de. Mu daal di fab loxo bi gàll ma nii, gàll ma gàll ma bàyyi mun ma demal, jiitu naa la fa. Ma ne ko kon nag baax na. Mu ne ma xam nga boo fa demee daañu la may ndox jox la lekk. Ma ne ko waaw. Mu ne ma waxal nangam, boo waxee nangam rek luñ la jox lekkal. Waaw, boo waxee nangam luñ la jox lekkal. Mu ne ma nag dinaa la yóbbante, lii ma lay wax di nga ko gis ak sa bët. Ma ne ko ah. Mu ne boo demee ba tàmbali, li nga xam ne nit dina la ko def bu fekkoon ne dajewul ak man, bu la koy def ngay xeex ak moom. Ma ne ko waaw. Mu ne waaye bul xeex, jiitu naa la fa. Ma ne ko ah. Mu ne ma dana am ku dikk jox la 200, dóor baaraam sëb dënn te du ko dóor benn yoon, bu ko faale bàyyi ko, dagg naa lu bonam te balaa génn baas ba nekk ci xam dara. Ma ne waaw. Mu ne bu loola jàllee, jël ba muy daanu bu ñu jàpp ni jëlu murit la, maa dal ci kawam. Ma ne ko waaw. Mu ne ma am na ñeneen ñaar ñu ñëw, boo demee ba ca kanam ba am loola mat 40 minutes mbaa 30, ñaar ñi ñooy tolloo, ku ci ne téere bu xonqale takk ci jëba. Dañuy dikk bay dugg ci baas bi xool la, kii féete la ndeyjoor, kii féete la kanam, kii féete la gannaaw. Ma ne ko waaw. Man ma la ñu bëggan baaxul de, waaye dagg naa seen lu bon. Jàngal say jàng rek dana neex de, waaye di nga gis mbir. Ba ma demee loolu am na, damaa tàmbali képp waaye di ko jox ma 1000 francs yi, di fëgg baaraam sama dënn bi, naa ma yaay daru fi dëgg dëgg dëkk bii nga xam ne dama ay wax daal. Waaye ma taxaw rek moom lam moo xam na rek. Bi mu wëlbati ko bay dem, walaay diggante fi bunt bii daa mel dañu ko fab, moom li koy yëkkati moo jaaxal nit ñi. Dafa ni dig ba ca kaw rek mu samp, gaa yi fab ko yóbbu. Ñu waaye moom da gaaw a daanu, ñu ne kii kaal moom murit. Man ma xam li ma xam ni ci Yàlla rek. Nes tuuti ñaar ñooñu dikk, ku ci ne téere bu xonq nga takk sab jën yi. Ma di leen gis ak sama bët. Ñu dikk ba jub ma daal tasaaroo, kii jëm ma ci ginnaaw, kii sama kanam. Ma ne samay jàng rek. Ba jàngee ba jóge fa nag, ba am 6 fan, ku ñuy wax sàddandoo yi doomam a ngi fii ci kër sëñ Taala Fall mu sëñ Abdoulaye Fall Ndar, di lépp taalibeem. Moo ma woolu, ma dikk, mu ne ma bii dëkk de moom tas nga ko. Ma ne ko ah xanaa defar kay, jàng yi daa neex. Man ma neex neex goo xam ne jéggi na dayoo. Ma ne ko ah loolu de moom bëggoon naa ko. Mu ne waaye xam ba xam nga am na lu fi xew. Ma ne ko lu fi xew? Mu ne ñett faatu nañu fi sa gannaaw semaine bii, ñett faatu na fi. Ban te tegee ñi ay fan laa dajeeg suñu alsaan ca Pikin ngénte. Mu ne ah sëñ ba jéen yow sa jàngee nu mu def? Ma ne ko xanaa neex lool rek. Mun maa waxee su la dara lu fa xew. Ma ne ko ah kay nag. Mun ma lu fa xew? Ma ne ko ñett faat na fa de. Man ma waaw lañu naran laa leen delloo.
Est-ce que
Maa la fa jiitu.
Est-ce que
Loolu jaar naa fekk sa seen sa baay. Seen baay boobee.
Est-ce que Bu baax.
Ba dégg nga loolu?
Ci ngénte li nu daje nag, ba ñu tuddee ba noppi moo tudd doom ja ci tëli Ecotaf. Mu ne sëñ boo tàllal ma ñaanal leen, nu tàllal nii. Mu daan ne ma yow mën ngaa banque say loxo. Ma ne ko ah sëñ bi kon mbaat li ngay joxe demee ci bokkul. Man ma aha kay say loxo ak leera ci ne taxoo dara yow. Daal def ni ba yàgg mu ne kenn gis nga yow mii boo li ngay def lee nga dee. Yow daa di ko waa ji wax lox mu ne ko ah yaayee de boo ko boo lee nga dee de. Ba mu jógee dem la ma ne day dee. Ah te daa dee nag. Ah def na ko saa kanam. Mu ne su la toog di nettali ay definam ak waxinam. Ndax bu ma saa wax rek bu amul ci saas it fan yu néew nga gis loola mu waxoon. Mbaa mu wax lu aman ba jàll. Ña ko fekke woon xam ne loolu la. Loolu Yàlla defal na ko. Kon Yàlla defal na ko muy kéemtaan yoo xam ne Yàlla na Yàlla xiir ci nu nangul ko ko ndax Yàlla ko dogal. Lu Yàlla def nangu rek ci gën. Bare war na sax ñu ko daan critiquer, waaye ku ko mas a critiquer bu la déggee day ree rek, ndax day xam ne li muy gis bu ko gisee ci yow bu la ko waxee di nga ko gis yow. Waaw, te bu la yërëmul dana la gaañ. Waaye daa amoon yërmande nag, ndax dañu ko daa tooñ carrément nga di ko gis. Waaye li mu lay wax ah kii boo ko toppee da ngay yàq alal Yàlla rek. Ñii kenn du leen topp. Boo toppee nit ñi ak seenu manqué da ngay yàq alal Yàlla. Ndax bu fekkee da nga am baatin boo xam ne ku la tooñ mën nga ko duma, te tooñkat yi bari da ngay gaañ ba tey. Loolu la ko Yàlla bindee woon nag. Moom wax dëgg daawul fayuk tooñ moom.
Daa amoon yërmande.
Waaw, dafa amoon yërmande nag moom. Waaw. Ah daana waa daan am na bisit mu ne ah xaw ma tey xaw ma ëllëg de, waaye fu ma ne fu ne ku fa dikk boo fa ñaanee sa aajo faju. Xaw ma nag barabam bee tax muy wax xaw ma, waaye moom waxoon na ko moom. Fu ma ne boo fa ñaanee sa aajo faju. Te it wax na dëgg nag. Lenn lu mu mas a wax lu war a ñëw nga xaar ko ba temps ba jot te ñëwul musuta am ci lu ma fekke man. Li jàllit bu ko waxee nga gis ko kooku fekke ni nangam lay wax te nangam nangam laa ma woon na moom. Lii may bëgg a wax wax na ko boroomu fos. Daa jël benn voiture am beneen voiture bu ko dugle. Mu ne borom voiture bi kenn romb ak voiture am bee xam nga ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xam nga bàyyi ma? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bàyyam de yoroon nay fos. Waa ji ne ko waaw. Mu ne ko fosam wee day bala ma laa wax li mu doon nga def li ma la wax. Mu ne ko ah. Mu ne ko dama lay wax gàllaaj boo ko defee ba noppi ma door laa wax la mu jur dinaa la gis. Laax laax ngeen di togg bu amul araw seen ñaari fos yi lekk ko. Ndax boo ko ne toggal laax sa fos bu deewee dalaan da nga dag wareen saa fos, waaye bu ngeen bo toggee laax ñu bokk ko lekk bu aw fosam deet moo xam ne fosam a dee rek. Ma door laa wax ne li ko waral. Ba mu ko defee moo dikkaatal boppam ni ko xam nga ma waa ji ni ko déedéet. Mu ne ko ndax toogoon nga laax ba? Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaye fosoo deewu la? Mu ne ko aha kay. Mu ne ko doo fos, jëmmi fos la waaye roog bàyyam la ñu di wutal jëmmi fos jox ko ko mu takk ko sareet di dem ak moom. Ndax bàyyam daa bariwu na fos te xawoon na soxora. Looloo tax ma di la ko wax te mu ne su ko ko wax moom. Loolu Assane def na ko kat. Kii nga xam ne moom da ko noonu nangam ak nangam futtikul boo bëggee bàkkaar bi wàcc la. Moom ba mu ko defee teewoon moom coow bari na waaye Yàlla may na ko jàmm. Te da ko noon ceenu sawaraa ngi sa baat ak sa dënn ak sa ndigg ak say tànk. Wax ko la mu defit nag daa neexut a wax ci mbooloo. Te daa dikk ni ko dama lay gis rek waa ji ne ko oo ma jot ndax boobu atelier bi 20 machine a ngi fi te waa ji ko man dagg rek lay def. Ay ba mu ko ne ah nangam dee tax ma di la woon nangam de yaa ko def. Apprenti yëpp taxaw ñu yore machine yi. Teenoo dem fee gise. Mu ne ko ay ca. Ba mu waxee la jëkk la rek te ña fa ne xam ko. Ca la wëlbati ko door a nangu ni ko nan gisee.
Ndax ñiy déglu mën a moytandiku lool.
Ah.
Man teel ko biral ndax ñiy déglu mën a moytandiku lool.
Waaw, loolu mën naa ko wax fii.
Da ko ne yow diw, mu ne ko ah, mu ne ko nee naa la nan gise nga bañ, waaye diw ca koñ sàngam yaa ko ëmbal te takkoo ko, te doom ju góor ngeen am. Waa ëttal bi yëpp xam ne loolu dëgg la. Mu ne ko ak diw ca koñ sàngam, ak diw ca koñ sàngam. Waa ji yooyu mu ne ko naa yem foofu te nga ñëw nu gise. Mu ne ko nag ni ngay def ba tàggoog sa ceeni sawara yii, da ngay nekk ba yoor yoor nga summi ko takk geño, ndax dëkk bi ñëpp la xam sa bayre ni tollu, fu ñu la gën a xame nit ñi gën faa bari jaar fa. Boo ko defee fekk sa soxna daa dem marché, balaa ñëw du la fi fekk, coow li dina bari waaye du gaaw a xaw yoo am déet. Boo dikkee bu yuuxoo yow solal sa yére, sangu te sol sa yére toog te xam ni bàkkaar bi wàcc na la. Boo ko deful lee nga dee dem sawara. Waaye moom gëmën na ko, def na ko moom. Te xam dama dul tudd turam waaye xam naa ko, xaman naa ko. Moom def na ko moom. Moom def na yaramu neen. Jamono yooyu sax boo dikkee, boo jamono yooyu ñu ñëwoon marché, coow yu yuuxi yenn la. Yuux rek. Dëkk bépp ñu naa lu yuuxu, ñu ne diw de moom ma daa, diw de daa mel ni daa am lu ko dikkal rek def nangam ak nangam. Waaye moom booti loxoom di dox rek moom. Waaw. Ba dikk ak jàmm sangu toog jàpp njàmburam. Ca la dégagé mboolem la mu daan def lépp nag teyam fa mu war a yem. Kon su seen wajur woowee, la mu daan def sànjeb Yàlla la woon. Ku ko xam ne moom it sañu ko waxe ni moom. Mbaa dégg nga loolu? Xam nga du ma ne kenn xamul noonu. Waaye ku ko xam ne moom itam suñu ko woon a waxee ni moom. Moom nag da ko daan wax ba noppi te dara du ko ci dikk. Ni mu ko waxee rek ni lay amee moom. Waaw. Am na dama fàtte sax ke ko wax ne ko sëñ bi de damaa defe ne daa xaw a kii de dama la war a gunge de ndax nit ñi dañoo bari, caay caay dañoo bari lool. Mu ne ko ah, man nag de fu ma bëgg a dem mën naa faa dem. Saay saay bu ma dab da nga maa xamul, waaye boo ma dabee ba xam ma dootoo ma dab, te koo gis mu bëgg maa dab di nga ko wuññee. Man ragaluma fenn, bàyyi ma rek. Man ñi ma àndal du ñu moroomam nit ñi dox nii. Fa ma bëgg a dem rek daay dem. Waaw. Loolu moom daana ko def. Fa ma bëgg a dem daal daa fay dem. Bu ngeen ragalee ne nag daa am lu may dab, bàyyi leen ma ba li may dab dab ma. Bu ma dabee dina xam ne ànduma man dong. Kon Yàlla na Yàlla barkeelal seen digganteeg si ñëw gi ngeen ñëw. Te sa borom wàcce barkeem ci yéen. Te ngeen tabbu nu ci nag. Da ngeen nuy ñaanal Yàlla doole nu ndimbal. Ci barkeb Cheikh Ibrahima mi ngeen fekk këram, muy Sëriñ Fallilu Fall, ak barkeb seen wayjur woowu yi nga xam ni la mu doon na noonu gëm nañu ko. Mënuñu koo jiwutal mel na màndarga, mais kéemaan, kéemaan Yàlla la. Li Sëriñ Tuubaa wax ne anna hayaata min ayatillaahi, loolu laa ko mën a tuddee. Ndax nit dina doon wàlliyu te doo xam la mu xaman. Nit dina doon wàlliyu te doo xam la alsaan xaman. Kon mën nga koo tudde kéemaan Yàlla. Kon ne ci kaw suuf di wax lu aman ba jàll, di wax luy bëgg a ñëw, di tàggale nit ak mbir ci saasi ci fi mu toog nii nii, nga def li ngay def, li ko jàppan ba ko ci moom doo nga laa ko mos a gisee. Ah, loolu ma waxan kon yow xam nga doo waxan na la ko. Jeex na. Noonu rek la demee. Rey leen aw nag wu ñuul ak gëléem. Bu ngeen ko séddalee sëñ bi jóg. Ba ñu ko defee ca saasi la góor gi daal di ànd ak sagoom. Mu leen dana fi amaat 5 at nag. Ba tawataatee ma xam nu muy demee. Ba mu fa dellu see mu tëdd feebar, da leen ni malaaka yaa ngi nii di ko tàggee, waajal leen ko. Maa dégg nga loolu? Kilifa ga waxee it ni leen ah moom day xam naa jërët ñekk dekk day dem day ay taalibe mer ne dañu koy rey. Alsaan dikk ne Moussa Ndiaye man kat maa ngi dem. Gaa yi dañoo mer. Te man li ma wax sañu ma ko bañ. Te bu ñu ma dabee dinaa def lu may bañ. Naa mel ne koy daw te dawuma. Ndax koy daw daa ragal fa mu jóge te bëgg a raw. Man nag damaa ragal a gaañ ñi ma jógee te bëgg ñu mucc, moo tax may dem. Ni ko nag daañu ñëw fii ay jeese ki yet la ñu yor, dañ la koy nëbb. Man la ñuy seeteey. Taman bu ñu ma daban ñoom ñëpp tëdd dee. Te dee gi lu may jëriñ man? Ah?
Maa ngi dem garage, wax leen ni fa laa jëm. Oto ba ma fay fekk, bu fekkee ni feesul, ma wax ñi ma àndal ñu feccali ko. Waaw, kii wax loolu te gisoo kenn ku mu àndal, xam nga dara nga fa rek. Ah, ba mu agsi it, oto bi daa manqué ñaari place, moom ak ñaar ñeneen ñaar. Ba mu yéegee dana chauffeur bi, ah, da ngaa mu ne ko, ah, dama manqué ñaar de. Mu sëgg si git ñaar daal dikk, kii jóge nii, kii jóge nii, ñu daal di yéeg. Ñu daal di wéy, ñaar ñooñee ñaarama. Ñaar ñooñee ñaarama. Ndax moo ko waxoon. Moo waxoon ne bu oto bi naree ñàkki place, ñi ma àndal fa fecc la ko. Nu dem, ndax bëgguma leen a gaañ, ndax gaañ gi lu may jëriñ? Yàq alal Yàlla. Du am njëriñ, du ma wàññi dara, waaye nag ma bañ koo def a gën. Noonu la ko defee keroog. Ba dégg nga loolu? Kon mu nga noonu. Sëñ Assane manees na fay nekk di wax lu nu fekk woon ba lu nu déggoon, te lan ñenu ko déggee ci ñoom wax dëgg ni ma waxi dëgg rek ci li ma fekke man. Waaye nag du ko jar, kéemaan la rek. Kéemaan daal la. Sëñ Assane daal kéemaan la woon. Yoo xam ni yii Yàllaa ko bind na mu melan. Ñi xam dara it nag mosuñu ko critiquer moom. Ñi xam dara, kenn mosu ko ci critiquer. Xanaa sàkko ci moom ñaan. Gisaan naa ñoo xam bu ñu ko séenee dañuy daw. Te daw yi moo gën a tee bon. Ndax moom bu la xasee séen, daal di xam ci yow loo xam ni kenn du ko wax. Bu ko neexee ni kay daw, bu fekkoon ne xaaral na ma, ma defal ko nangam. Kon xaar ko rek, ndax li koy wax loo du ci àgg nag, boo ko laajee mu wax. Day jekk ba li koy wax loo wax loo ko. Kooku waxiwul sagom. Sars la yor, ki koy sars moo di Yàlla. Moo ko naan lii xamal naa la ko te su la neexee wax ko. Bu dee lu ñuy dindi, bu ko neexee dindi ko. Ah, bu dee lu ñuy def, bu ko neexee def ko. Kee ku ko xamal ak ko defalan. Ah, xam nga li gën a doy waar mooy loo xamul mënoo ko mbaa gisoo ko ko man nga ni kenn mënu ko.
Suñu Borom sàkk na jaam ñoo xam ne bu ñu ko ne woon baalal Iblis mu baal ko. Kenn mësu koo dégg. Mënuma nangam kenn mënu ko, aw ma nangam kenn amu ko, xaw ma nangam kenn xamu ko, dara gënu ko di ndof. Gisuma nangam kenn gisu ko, du yoon. Dama bëgg nun jaam ñi nan yem fan war a yem, nan julli woor, nat muuru koor, matal charte l'islam yi, kenn ku ci nekk nag nga nekk ca la la doy rek.
Passé na foofu. Ku ko mos a kontar rek du la def dara, waaye da ngay toog ba nga bëgg koo gis ngir bëgg a tàggoog la nga yëg te xamoo lu mu doon. Te boo koy gis rek mu du la ko wax. Yow ko daa mel da ngaa maa desee gëm. Nga sa gëm la ma jéggal naa la. Ah, noonu lay wax de. Yow ko daa xaw a mel da ngaa mel da nga maa desee gëm. Loo may weddee mbind fu mu Yàlla rek la. Coobare sunu Borom ah, jéggal naa la. Nga door a ànd ak jàmm. Loolu moom gis naa ko moom. Ah, waaye Yàlla na ko Yàlla dolli ay daraja daal. Te taas na ci barkeem. Man daal lii moom xam naa ni, gëm naa ne Yàlla dana ci dolli xéewal.
Waaw.
Ndax nii rek laa ko gise woon.
Waaw, est-ce que ci nelaw?
Waaw, nii rek, waaw, woon barke Cheikh Modou Fallou Fall. Nii rek laa ko gise woon biig. May calculer naan man de bu fekkoon te ne bis ba jàllul, ma xam ne bis bi ma bëgg a dem a tax, ndax waxoon naa ko Sëñ Adama. Waaye bis bi jàll na. Te man dama, man daal, waaye xam naa maa ngi ko waajal rek. Bu déwénee de dina doo naa ko yéene fekkee, loolu laa doon xalaat. Man bi nga ma woowee ne ma noo ngi fii ci kër sëñ bi, damaa jaaxle man. Barke Cheikh Fall.
Danañ ko gént.
Ah? Li gi ngeen, nii mu demee rek, man nii ngeen ànd rek, ni ma leen gisee dafa doy waar. Dañ maa woon kay. Nii rek laa leen gisee nii. Ah, mais non, affaire bi jaaxal na ma de. Ma de gëm naa ne ak yokk dana ci juddoom. Ah, Assane weesu na foofu. Weesu na foofu. Te it maa ngi nii may waxee rek, ni lay waxee, ni lay waxee génn.
Est-ce que ci gént gi?
Waaw, wallaahi. Ma daa leen seen bàyyi kii man Yàlla la. Waaw, wax naa ko ba tey ci gént gi.
Bu fekkee ne gaa ñu baax ñi ñëpp dañ fa nekkoon ba jóge fi, te defaluñ leen lii nu leen defal, nii nu leen fonke fonkewuñu ko, taxawuñu ci matal seen àq, seen barke ci ñoom dong lay yem, waaye du agsi ci nun. Ñoom ñoo jëfe woon li xukamaa yi wax ne: "I'mal li dunyaaka ka annaka laa tamuutu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu gadan." Ndax li ñu jëfoon, bu fekkonte ne dafay yemoon ci ñoom képp, ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane, di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon, di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg. Kon bu fekkee ne seet nañu ne ñooñu dañu noo liggéeyal liggéey bu rëy, nu bañ a seet kenn fu féete lu dul ñëpp bokk bëggandoo, ñëpp bokk wormaal, ñëpp bokk sàmm, ñëpp nu bokk ndey bokk baay, Yëpp li nga xam ne moom la ñu Alxuraan wax ak li Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne al muslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum. Ñi gëm ñëpp seen deret benn la. Ki gën a suufe ci way gëm ñi bu fasanteeg nit wëllëre, wëllëre woowee war na jullit ñëpp. Jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom. Ñu seet nag masuliya, maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seeni jaloore. Seen masuliya di lu mag, ndax dañu ne ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu. Koo xam ne benn njuumte boo def, mbooloo mu dul jeex topp seen njuumte loolee, jàppe ko dëgg te duñ ko fas yéene bàyyi mukk, te loolu lépp yow yaa koy gàddu, sa responsabilité rëy na.
Sant naa sëñ Aadama, moo tax ma xam ci jaadu na. Doom la ci sëñ bi, farlu na ci wane ku yasan salaam. Te sant naa sëñ Aadama, moo tax ma xam kii jaadu na. Doom la ci sëñ bi, farlu na ci wane kuy xasan salaam.